لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
2, 1, 0.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ احضر لنا بهذا المعذر وتعطي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokki jama Cheikh Mouhamad Ndiaye, ñu ngi leen di ñëw di leen ziar bu baax a baax, amaat mbégte lool ak kontaan di leen si waat tey si aljuma ji, fas yéene àndaat ak yéen ci durusul jumaa yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ bi, ñaanal fan bu gudd bu ànd ak yaram, mu jottali ñu nuyoo bi Mawlaaya Cheikh Ibnul Xayri, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Mu jottali ñu nuyoo bi ci Mawlana Cheikh Mouhamadou Mahi Xaadimul Umma, Yàlla sàmm ko te aar ko ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ñi ci góor ak ñi ci jigéen ak mboolem muxaddam yi, ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Di nuyu mboolem umma islamique bi yëpp, ummatu da'wati wal ummatu al istijaba. Ala kulli haal, aljuma ji passé jàngoon nañ dara ci ziyaara, waxoon nañ ki ñu war a ziyaara si mooy kan. Ñu gis ne kooku mooy cheikhul kaamilu wa xalifatullahi al mutlaq. Ñu ne kooku mooy sëriñ bu mat bi nga xam ne waxuma moom, waaye ñi ànd ak moom sax mat nañ. Ñu wax ne mooy ki nga xam ne mooy bira borom xilaafa guñ boyal gi, te Cheikh wax na ko, dégg nga, mooy ki nga xam ne ci moom la Yàlla boyalee alxilaafa, ay sul xilaafatu tutlaq. Kon kooku moo jar a ziyaara. Su dee dañuy ziyaara ji wàllu Yàlla, moom waxuma wàllu yu, waaye ñim yar sax ay wàllu yu la. Bu dee dañuy ziyaara borom xam-xam, moom moo dajeek jëmmi xam-xam. Bu dee dañuy ziyaara nitu alquran, moom alquran di dox ci kaw suuf la. Bu ñuy ziyaara ji ku bëgg Yàlla ak ku bëgg yonent bi, yaakaar naa yooyu kenn rawu ko ci. Kon daal ki ñuy ziyaara moom ku mat a ziyaara si la. Ñi koy ziyaara nag seen làmmiñ xaal yi mooy wax hal min masidin, ndax loolal am na, ndax yokkute am na. Moom làmmiñam moom mi ñuy ziyaara naan wala day naa masidun, ndoolal am na. Waaw, ndoolal la ngi fi bëree bëri lool. Ñii ziyaara si jàppal ne mooy ñu feebar, moo xam tension lañ amee su dee ci feebar yi ñu xam, moo xam diabète lañ amee, moo xam mboolem xeeti feebar yooyu nga xam ne nit ñaa ngi koy feebar ci feebar yi zahir yi moom lañ yore. Kuñ soxla médecin bu leen faj. Ki ñuy ziyaara si nag, ñi koy ziyaara si dañoo feebar feebaru bakkan, dañoo feebar feebaru xol, dañoo feebar feebaru ruux. Léegi nag dañaa bëgg bakkan bi faju, bëgg xol bi faju, ba gi ruux gi faju, ñu ñëw si médecin bi nga xam ne spécialiste la ci loolu. Waaw, faj bakkan rek moom la mën, waaye faj xol rek moom la mën, waaye faj ruux rek moom la mën. Ndax moo ñu njëkk a wax ne yooyu dañuy feebar. Li nafsi aybun wa lil fuaadi aybun wa lil ruuxi aybun laysa fihi raybun. Xam nga ku wax ne ñii dañuy feebar, ah, ku xam nag malaat wax dëgg Yàlla war ngaa xam lu koy faj. Moo tax moom Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ñi koy ziyaare si jàppal ne mooy ñi feebar. Ñii bakkan yi feebar nañ, ñii xol yi feebar nañ, ñii ruux yi feebar nañ. Comme ni ñuy demee hôpital di seeti fajkat yi nga xam ne ñooy faje, di faj tension, di faj diabète, di faj kuli, di faj façon yooyu yëpp yëpp, siburu, faj biir bi daw, faj corona, faj nangam ak nangam. Ñooñu ni ñuy fajee malade yooyu, kii ñuy seet si ñun tam noonu lañ bëggee mu fajal ñu suñ feebar yi ne ci biir yoo xam ne docteur yi zahir yi mënuñ ci dara. Kon moom docteuru lan la? Docteuru baatin la boo xam ne am nañu feebar, feebar yi baatin, soxla ku leen dimbale ñu teew ci kanamam. Suñ teewee feebar yi dana wér, buñ wéree dinañ am médicament, buñ amee médicament danañ yokku, buñ paree danañ defaru defar boo xam ne kenn ku ci nekk soo delloo sa kër yaay gën a xam sa bopp ndax sëriñ bi nga demoon mat na sëriñ wala déet. Wax na ko sax, nee na bu ngeen jógee ko seen kër yi ñëw na da ngeen di ziyaara si, Boo leen ñëwee, ñi ñëwoon ziyaara si ak ñi delluwaat kër ya duñ benn. Dëgg la. Ba ngay jóg di ñëw, mën naa am yaa ngi amoon ay problème yu bëri, jaaxle nga sa diggante ak sa borom, wala jaaxle nga sa mbir yi àddina, wala jaaxle nga daal ay jaaxle. Waaye bi nga ñëwee ba toog ci ron sëriñ bi, mu yéegal la, yóbbu la ci Yàlla, yóbbu la ci Yàlla, di wax ak yow, di wax ak yow, nga yéeg di monter, di monter ba neetoo fi, ba fàtte mbooleem problème yi nga amoon. Mu wàccee la ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee la, di la wàccee, di la wàccee, ba nga mujj nekk nit koo xam ne mbooleem problème yoo amoon fàtte nga. Waaye ki jógee woon Kër Yoro di ñëw, wala nga jógee Kuccee di ñëw, wala Njaayeen di ñëw, wala Caameen di ñëw, dama ne bi ngay ñibbiwaat, ki ñëwoon ak ki dellu duñ benn. Mu ngi mel ni ku daanu woon feebar rek, ñu andi ko hôpital, di ko faj, di ko faj, bañ docteur bi seet ko ne ko wér nga, mu jóg ñibbi. Ka jógee woon kër ga ñëw, nga xam ne biñ koy indi, ñi ko ëndee ngi tiit, jàq, jaaxle, bokkut ak ki nga xam ne nag moom la ñuy delloo ji. Ndax biñ koy delloo ji, moo dugal boppam oto, moo doxal boppam, moo amul sax mu dawalal boppam oto bi. Waaye bi muy ñëw, yooyu yëpp mënu ko. Kon yow tam feebar yi nga indiwaale woon bi nga koy indi, yaa ngi tënku, yaa ngi jàq, yaa ngi jaxasoo, yaa ngi am problème. Waaye bi nga ñëwee toog ci ron kilifa gi, mu daal di lay jël di la waar, di wàccee waari daal yi, anwaar yi di wàcc, fuyoo daal yi di wàcc, aswaax yi di wàcc, lépp di wàcc, ba nga mujj wér péng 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 péng. Soo ñibbee da nga xam ne ki ñëwoon ziyaara si ak ki dellu ñoom ñaar duñu benn. Kooku mooy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Kon nag li des mooy kii ziyaara si war naa am ay comportement. Comportement yi mooy lan? Keroog bi ngay génn sa kër, li nga bëgg yëpp yéene ko. Ba nga takkee sa saak ne maa ngi dem Medina Baye ziyaara ji Baye Niass, waxal li nga bëgg de, te na nekk lu baax de. Waxal li nga bëgg te na nekk lu baax. Sa yéene yëpp mooy ziyaara sëriñ bi. Waaye ziyaara dafay ànd ak tëbbu, ziyaara dafay ànd ak may, ziyaara dafay ànd ak yokkute. Kon mu wér la ne tam yaa ngi jëm ci barab boo xam ne da nga fa jëlee mbëggeelu Yàlla, te ku Yàlla bëgg texe nga, ku Yàlla bëgg texe nga. Te ñëw ziyaara si dana la may occasion boobu, ndax da nga toog ak nit Yàlla yi, da ngeen joxante alal, dégg nga de, te fekk na bëggante ngeen. Mbooleem li yonent bi waxoon ci hadis bi nga xam ne firi woon nañ ko aljuma jee passé yëpp, nga xam ne dafay waral mbëggeelu Yàlla, yaakaar naa ku ñëw ziyaare si am nga occasion boobu. Kon nag loolu ëpp naa rate. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ bokk ci ñi nga xam ne dañ ko mën def. Nga am yéene bu sell, ñaan say soxla, yéene li nga bëgg yëpp, te nga xam ne boo ñëwee dafay faj, ndax place bi nga ñëw place fajeekaay soxla. Kon keroog foofu lañu emoon. Cheikh Tidiane nag mu ngi continuer di wéy. Wa qad qaalu anna cheikha fi qawmihi ka nabi fi ummatihi. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi leen di yëgal ne sëriñ ci aw xeetam dafa mel ni ab yónnent ni mel ci xeetam, wala sëriñ ci aw nitam kem ab yónnent ci aw xeetam. Yónnent lan mooy njëriñam? Mooy gindi, jubale, waare, defare. Sëriñ tam ci aw xeetam loolu rek mooy itteel, amul beneen itte lu mooy loolu. Fexe ba maanaa yi nit ñi baax. Zahir yi baax baax na lool, waaye zahir bu baaxee te maanaa baaxul, perte nga. Sëriñ bi dafay bëreeg yow ba sa maanaa gi baax, ba nga xam ne sa zahir gi bu baaxee, dégg nga, du yàq dara. Waaye bu fekkee ne zahir gi rek moo baax, sa maanaa gi baaxut, dara du dox. Doo nekk nit kooku excellent nit boobu Yàlla di wax naan laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, munoo ci bokk. Pour nga bokk ci, fokk nga defaru dëgg dëgg ci biir, ànd ak defaru nag zahir ñëw mu gën a baaxati. Yal na Yàlla defar ñaar yëpp. Waxoon na la ne faratul qalbi bi cheikhi aslun kabirun, nga jël sa xol bi rappalante ko ci sëriñ bi, loolu cosaan lu foor la, cosaan lu mag la. Ndax kat nga ñëw di ziyaare Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, teewal ko ci sa xol. Soo ko teewalee ci sa xol, da nga ko xalaat moom, xalaat ci ay jëfam, xalaat ci ay waxam, xalaat ci ay meloom, xalaat ci yooyee ngay xalaat ci moom. Gis nga ne mën na laa pousser ba nga photocopier yooyu yëpp daal di koy jël yóbbu ko. Loolu dafa am solo, nga jikkoo jikko yooyu. Moo tax rabtu sa xol ci xoli sëriñ bi lu am am solo la, ndax dafa baax tam ci li nga xam ne moom la ñuy wax al istiqaama. Te istiqaamatu nag, sëriñ bi, doomu aadama bu nekk war naa ñaan Yàlla am ko. Ndax Yàlla mu ngi wax gaa yi nga xam ne ñoom am nañ istiqaama ne malaaka yi dañ leen di wax ne leen bismillah, dal leen ak jàmm, bu leen tiit, bu leen ragal. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne su boobaa ci àllaaxira danañ leen wan ay wàccuwaay yu mag a mag, ne leen fii mooy seen barab, bu leen tiit, bu leen ragal, lu seen bakkan yi bëgg rek wax leen, lu seen bakkan yi bëgg rek wax leen. Dégg nga foofu moom, xam nga gaa yi yaay bañ la ñuy wax fii ci àddina, fii amul yaay bañ. Yaay bañ mooy am àllaaxira dëgg dëgg dëgg, loolu na mu rek ñu jox la ko fa. Foofu nañu ko am mooy ñi nga xam ne ñoo am istiqaama. Yàlla wax na ci alquran ne su boobaa nag lépp lu seen bakkan bëgg rek, seen xel xalaat ko, ñu toq ko rek, mu toq seen xol rek ñu jox leen.
Inna lazina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lhayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurin rahim. Allahu akbar. Xam nga loolu neex na, Yàlla ñu ko Yàlla defal ñu ñëpp. Moo tax sa sëriñ ngay rab jël sa xol di ko rab rab ci sa xolu sëriñ bi, dafa lay may istiqaama ko. Te soo amee istiqaama lii nga cay amee. Kon kay nit ki war na di xalaat toujours jamono bu nekk di teewal sëriñam ci xolam, ndax li tax la nga cay góobee mooy solo boobu moo war a tax nga war a rab sa xol bi ci xoli sëriñ bi. Nee na poto la tam bu mag bu dëgër lool. Waxoon na tam ne wa aleykum bi kasratil mujalasati ma al awliya, na ngeen bëri lu ngeen di toogaaleeg wàllu Yàlla yi. Moo xar raa baadu salihina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi lmanam fa sa'alahu an afdali al a'mali fa qala alayhi salatu wassalam wuqufaka bayna yaday waliyin qadra halaba saatin aw naaqa. Qalat qultu hayyan aw maytan. Qala sallallahu alayhi wa sallam hayyan kana aw maytan. La ilaha illallah. Kenn ci nit Yàlla yi dafa tëdd gént gis sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw, ah man de dama lay laaj jëf yi lu ci gën. Mu ne ko nga dem toog ci ron waliyu Yàlla lu tolloo sàmm ratt gàttam. Loolu de gàttam mooy xaram wala bëyam wala nagam wala gëlémam, moo xam waliyu buy dund la nga toog fa moom, wala waliyu bu génn àddina nga toog fa moom. Lii de moo gën ci mbooleem jëf yi nga xam ne doomu adama koy jëf. Seet seet seet. Waaw léegi nag yow imagine boo ñëwee ziyaara si fii tey ñaata wali Yàlla ngay toogal? Yow taalibe Baay yëpp sax wali Yàlla lañ. Ah ndax xam nga xut bu nit mun ta nekk xut bu te nekkul wali, du dëgg. Wali yëpp egguñ ci xut bu yëpp. Waaw, mënoo nekk xut bu te nekkoo wali laa bëgg a wax. Te Baay wax na ne nihayatul aqtaabi bidaayatu ashaabil xatmi tijaan. Li may wax laa bëgg a lay. Daf ne xutb yi fiñ commencé, gars yi Cheikh Tidiane yi foofu lañ commencé. Ñan ñooy asaabu Cheikh Tidiane? Fayda bi ci ñoom ñan mooy asaabu Cheikh Tidiane. Taati faydatun ala asaabi. Kon ñun kay waxatuma xutb, ku dépassé nag xutb wax dëgg Yàlla waxatuñ wali. Wax dëgg Yàlla aqtaab yi ñun de ah taalibe Baay dépassé nañ sax foofu. Maanaam wali yooyu yi ngay toogat xamoo ñaata junne wali yu ngay toogat. Kon occasion bi bu ko kenn raté. Muqaddam yi waxuma doomu bàyyi de, ñoom dépassé nañ sax loolu moom. Waaye muqaddam yi koo ci toogal rek yaa ngi toog ak wali Yàlla. Taalibe Baay ku ci gis mu téye kurus nu la wir na yaa ngi toog ak wali Yàlla. Dem taalibe Baay su bokkee ci taalibe Baay yi pire na la wit ne yaa ngi toog ak mu ngo. Nee na kullu aarifin, Seydina Gueye nee na kullu aarifin waliyin wala aks. Mbooleem aarif boo gis rek wali la. Gis nga kon kuy ñëw ziyaar, waaye sëñ bi ñaata wali yu ngay toogal? Te yonent bi ne nga toog ci ron wali yu Yàlla buy dund wala buy dee lu tolloo sàmm rat gàttal, maanaam waxal benn 30 minutes wala 20 minutes wala une heure de temps wala 2 heures de temps. Waaye imagine nga toog ak ñoom nag journée bi lëmm ngeen di échange wante yow loolu ñaata yiw ngay am? C'est occasion boobu ku ko raté raté nga lu rëy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah ziyaara am na importance. Moo tax waykat baa ngi naan ziyaaratu arbaabi tuqaa marhamun yubri wa miftaaxul abwaabil hidayati wal xayri. La ilaha illallah. Foofu rek mën nga faa fanaan tey. Nee na ziyaara ñi ragal Yàlla marhamun yubri pommade la. Xam nga am na pommade yu rek mag ñi daan jaay, su dee sa loxo dafa néewi wala sa fenn métti nga jël ko raay ko fa lu muy def sedd ko yii. Soo ñëwee ziyaara si nag ñi ragal Yàlla ñi, sa feebar yi nga indiwaale woon yépp, te yaakaar naa bi may commencé loolu laa commencé, sa feebar yooyu nga indiwaale woon yépp ziyaara bi dafay tax feebar yi wér. Soo ñëwoon fekk yaa ngi xañaan, xañaan gi doo boo ñibbi doo ko yóbbaale. Bi ngay ñëw fekk yaa ngi rëy, rëy gi doo ko yóbbaale. Bi ngay ñëw fekk yaa ngi nekk naafeq, naafeq gi doo ko yóbbaale. Boo ñëw fekk yaa ngi doon ba mu jeex mboolem xeeti mbon mbon yooyu nga yoroon yépp, soo ñëwee ziyaara si ku ragal Yàlla noonu lay def sa feebar yi nga indiwaale, daf koy wéral ba mu wér peng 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 peng. Soo doon sàcc doo doon sàccati, boo doon agressé doo doon agressé, boo doon ba mu jeex. Te loolu am nañ ci ay exemple. Amoon na benn wàllu Yàlla bu mag am programme ci dëkkam, xam ay addu kalpe. Loolu dégg ngeen xësa bi yéen ñëpp yéen a koy nettali, yéen ñëpp ay ustaas ngeen. Dégg nga addu kalpe yi ne xaaral ñu jiitu ji dëkk ba balaa gars yi ñëw, ndax ñu mën a placé bu baax, nga xam ne bu ñëwee ñu mën a jël téléphone yi. Bu doon jamono bi la jamono téléphone la, ñu mën a tojee jël seen téléphone yi, jël seen iPhone yi, jël seen Samsung yi, jël seen téléphone yi baax yëpp tojee ko yóbbu ko. Dégg nga de, Ñu jiitu bañ eggee waaye ja fekk doomam feebar na ay at, borom xam-xam bi fu nekk yóbbu na fa doom ja pour mu faju mënta wét, fu ne yóbbu na ko fa pour mu faju mënta wét, wër naa wër a wër ba bëgg a dee, financé naa financé ba bëgg a dee, kilifa gu mag a mag a mag la. Waaye xoolal li Yàlla def, ñetti gaa yi nga xam ne ay agresseur lañ ñëw, mu jël lekk gu baax defaral leen, ñu lekk lekk ba seen biir yi fees, mu jël jox leen ndox ñu naan, seen raxas sit ya moom la jël yóbbu ko jox ko doomam, sangee ko ko doom ji wér. Laa ilaha illallah. Waa li doy waar, li doy waar. Mu ñëw wax ak ñoom, dégg nga, seen intention moo doon addu kalpe. Bi mu ñëwee wax ak ñoom ak li mu leen defal, di leen gërëm, di leen sant, ne leen sama doom ji fu nekk yóbbu naa ko fa faj ko mënta wét, waaye yéen seen lekk gii ma leen jox ngeen lekk, seen barke lekk gii si la sama doom ji wétee. Gaa yi xoolal bi, yée kii ñun lay waxam keneen lay wax, maanaam seen xel yi ku nekk naan waaw kii est-ce que xam nañu, est-ce que xam nañu. Ñoom ñëpp nag ñu ne ah bés ni ki tey nag jaadoo tut si ñun ñuy def lu may lu neex Yàlla. Waaw kon wax na dëgg wala dëggut wax dëgg, mar amun yubri. Ndegam ñi nga xam ne ñoom seen intention bi ñuy dem ci dëkk ba sax du doon dem ngir Yàlla, ndegam ñoom la seen caay-caay gi wéree ci lii nii. Waaw waaye ki nga xam ne nag intention am ngir Yàlla la moom, su ñëwee fekk mu ngi indaale ay malade, waaw nu muy def moom dafay wér, dafay wér. Du noonu. Wa miftaahu abwaabil hidaaya. Waaye ziyaara arbaabu tuqaatam mooy kele, caabi pour lan? Caabi la pour buntu njub. Ñii dañoo dëngoon ba ñuy dem kër waay, waaye bañ demee ci nit Yàlla, dégg nga de, donte seen yéene sax du doon Yàlla, mujj nañ xam Yàlla ba mujj xoola, ba mujj sax amee fa njub. Waaye léegi loo xam ci sëñ Daara Omar Ndiaye nga xam ne bàyyi rek la bëgg, ba mu juddoo ba léegi bàyyi lay liggéey, bàyyi lay sonnal, bàyyi lay guddeel, bàyyi lay bëccëgal, moom lay ñaqal, bàyyee ko gënal dayam, gënal ko bàyyam, gënal ko àddina, gënal ko àllaaxira, gënal ko sax aljana, gënal ko lépp lépp lépp. Waaye léegi loo imaginer ci kooku nag moom ñëw ziyaara si moom, lu muy war a am? Loolu Yàlla rek xam dayo bi. Moo tax mbir la moo xam ne solo gi Yàlla rek moo ko xam. Lu ëpp caaxaane la, te kenn du ko caaxaane lu may koo xam ne xamut li xew. Waaw. Wa tahaddas fi sadri lxali irada wa tasrax sadran daaqa min siatil wusa. Gis nga de, soo ñëwoon sa fekk nit koo xam ne ku xat xol nga, sa xol dafa xat, dafay mujj yaatu. Sa wërsëg bu xatoon da ngay mujj am wërsëg. Yaa ngi dégg? Nga bu fekkoon ne ab dof nga boo xam ne booy jàng sax doo gaaw a xam, da ngay gis ne ziyaara bi sax dana la indil barke boo xam ne xoola da ngay mujj nekk nit ku gaaw a dégg, nit ku gaaw a ubbeeku. Soo nekkoon nit ku gaaw a dóor violent, da ngay mujj léegi da ngay soppaliku nekk beneen nit. Sëñ bi loolu ñun ñëpp soxla nañ ko, surtout maa jamono ji nga xam ne gaa yaa ngi saaga wante si réseaux sociaux yi, waxante yi ñaaw yi, xasante yi, yàqante yi. Da ngeen a bëgg mu wér, ñëw leen Medina Baye la 24. Képp koo xam ne loolu daf laa dal mu tëw wit, ñëwal Medina Baye la 24. Boo ñëwee le 24 ziyaara si Baye Niass, boo doon saaga dootoo saagati. Waaw, boo doon xase dootoo xaseti. Ndax lu tax feebar yooyu yëpp booy dugg ci aaj bi rek fekk na wér na péng. Allahu akbar. Wa tansuru masluman wa tarfau xaamila wa taksibu maaduman wa tajburu sa kasri. Xoolal leen koo xam ne nii sax dañ ko tooñoon di ko not, bu ñëwee ziyaara si Yàlla dimbali ko. In tansurullaha yansurkum, soo leen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbaleen. Wa yusabbit aqdamakum. Kuy dimbale Yàlla mooy nekk ci li Yàlla bëgg rek, bàyyi li Yàlla aaye. Waaw, xoolal fii tam dafa yëkkati ku suufee woon. Seetlul benn waay bu ñuy wax Abu Ali, yéen ñëpp dégg ngeen ko, Abdul Ali. Dégg rek ñu naan jàmm bu ngande ngande bi ñu koy Abdul Ali, borom xam-xam bu mag la. Benn waay dégg ne xaaral ma dem liggéey li ci ko. Ba mu ñëwee ba ci buntu dëkk ba fekk fa benn waay bu am mbooloo, mu yaakaar ne kooku mooy Abdul Ali. Xoola, mu yaakaar ne kooku mooy Abdul Ali, mu ñëw di ko liggéeyal, di ko bëccëgal, di ko subal, di ko ngoonal. Def na fa ay at, gëstuwut, xoolut, wérifiwut, toppatoorut kii mooy kan, xam xoolul lum sol, xoolul lum solut, xoolul lum lekk, xoolul lum naan. Moom daal gëm na ne kii mooy wàllu Yàlla bi, mu ngi liggéeyal wàllu Yàlla bi. Lu mu ca jëlee gannaaw boo xamee ne suufee woon na, nekkoon na koo xam ne du doon dara, ba mu liggéeyalee nit tam jàpp ne ki muy liggéeyal nii mooy wàllu Yàlla bi mag bi nit ñi di wax. Dégg nga de, tam sellal yéene bi. Gis nga tam moo tax foofu booy ñëw di siyaare si na yéene bi sell, intention bi te nga ànd ak dëggu ak mahaba. Bàyyi wax na ko, wallahi laa yanaalu ma indana illa bi siddiqi wal mahaba. Ay maa ngi gën ci Yàlla ne liñ yore kenn du ko am lu may ko bëgg te dëggu. Bëgg ak dëggu may nit lu ne. Waaye jii nii ma la wax nii may jaam ki ñuy wax Abu Ali, jaamam boobu xoola, xam nga li ko may liyam mooy dëggu ak bëgg. Soo bëggee dëggu da ngay gumba taxlu. Ba mu gumbaa taxlu si la ko Yàlla mayee loo xam ne ñëpp a ngi ko doon xaar, ñëpp a ngi ko doon bëgg. Mooy lan? Wala Yàlla bu ngand ba kam ka ko taxoon a jug ba Maqaama waay ji léeg-léeg dëggug waay ak sellalam ak rafetalam mën na koo may koo xam ne yoonam newu ci de. Ci Yàlla moo doy waar. Laa ilaha illallah. Nga defa liggéey liggéeyal ba bëgg a dee, après ñu jox ko keneen. Aha, bu loolu daloon na ki Seydina Cheikh radiyallahu anhu, ki ko doon jox yëf yi ca Makka, sëriñ bi xaw ma Abdou Zaman, xaw ma nu mu tuddati, fàtte naa tur bi. Waa ji ne ko man maa ngi la liggéeyal ay ati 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 at, yow joxoo ma lii, nga di ko jël di ko jox jaam kii nga xam ne tey rek la ñëw, xamoo ko sax. Ah, mais kon mooy wane ne Yàlla yëfam yi maa tey la, yëf Yàlla maa tey la. Waaye nag dafay am koo xam ne mérito na ci jëf joo xam ne jëfal na ko Yàlla pour mérito Yàlla may ko teraanga. Ça c'est très important. Te ziyaara si ba tey bokk na ci li nga xam ne dafay maye ak yëkkatiku gannaaw boo xamee ne suufee woon nga. Kon nit ñi nañ sellal yéene ji, nañ sellal yéene ji. Léegi nag dañ ne ziyaara bi tax mu baax, kii ziyaara si su fekkee dafa ñëw fekk fi sëriñ bu mat, Yàlla dana ko fajal aajo. Su ñëwee mat sëriñ bi matut, Yàlla dana ko fajal aajo. Su ñëwee matut sëriñ bi matut, Yàlla mi mat utu sëriñ bi fajal ko aajo. Waaw, kon amul pertement. Loolu tam li koy firndeel mooy xam nga ne kii doon jéem a liggéey sëriñ Ali du dëgg, ñëw nekk egg si buntu dëkk bi, gis waa joo xam ne ak kàccoor la, mu yaakaar ne waaja la te du moom. Lu tax mu am dara mooy Yàlla uutu waaja ca moom defal ko li mu bëgg. Dëgg la wala dëgg? Kon sëriñ bi ngay siyaare si même bu manqué woon sax, Yàlla dana ko uutu ba jox la sa sàkkuteef. Surtout maanaam booy siyaare sëriñ boo xam ne, booy siyaare sëriñ soo xam ne seen waajur moo waxal boppam ne talabtukum fil xaybi wa antum awliyaau lillah, sàkku naa leen ci xay bu ngeen nekk ay wali Yàlla. Ah, ñooñu kon ku leen siyaare si la war a am. Waaw, da ngay am ay may yu bëree bëree bëri yoo xam ne keneen ku dul yow mënu koo am. Kon dëgg-dëgg Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën a def ci ziyaara boobu. Kenn ku nekk ci ñun nag am nga responsabilité bu mag. Démb tool baay moo amoon, tool baay moo amoon démb. Dañ daan ko ruuj, mag ñi ñoo ko doon ruuj. Xam ngeen ruuj mooy bu nawet di waaj a ñëw nga dem ruuj taal gajji. Boo gajjee ba pare xaar Yàlla ji taw. Su Yàlla ji tawaan mag ñi dem bay, maanaam ñu ji. Suñ jiyee danañ am bis boo xam ne pour raadu la, mooy raadu, xam nga raadu. Su am bis boo xam ne pour umu la. Bu jotee bay ñu ñëwaat umu bay. Suñ bayee ba pare dem, Yàlla ji tawaat tawaat ay semaine, ñu ñëwaat umuwaat. Buñ umuwaatee tawaat ay semaine wala weer, ñëwaat umuwaat, umu bàyyi. Suñ bàyyee dema dema dem 2 weer 3 weer, gerte ga ñor wala dugub ja ñor, ñu daal di ñëw pour góob si. Buñ góobee takk ko, buñ takkee jaag ko, buñ jaagee bojj ko, buñ bojjee jox sëriñ bi. Ñaata fan la ñuy xëy jox sëriñ bi? Loolu ku nekk da ko calcul sa bopp, ku nekk calcul ko sa bopp nga jox ko sëriñ bi. Yaa ngi dégg? Wala bu dee gerte la nga ñëw déqi ko, boo ko déqee tar ko, boo ko taree naaf ko, boo ko naafee bàcc ko, boo ko bàccee bees ko, sol ko ci saako yóbbu ko ci magasin. Ñaata fan nga war a xëyal sëriñ bi? Lu mu gàtt gàtt ci nawet bi war ngaa dem tool sëriñ bi lu mu gàtt gàtt juróom benn yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon, bu fekkee taalibe bu dëggu nga. Waa léegi ñun bu dee suñ waa suñ boor yee la, léegi bu dee fas nga amoon, boo ñëwee léegi ñu ngi lay fayeeku 5000. Kon lu mu gàtt gàtt war ngaa joxe, ah, loo boo gàllee ba gàllee, fekkee yow ñetti yoon nga waroon dem ci kii bi, war ngaa joxe 15 000, war ngaa joxe 20 000. Imaginel bàyyi li nga ko waroon defal ci at bi mënoo ko def. Nga waroon dem ruuji, ruujatoo. Nga waroon dem bayi ji, bayatoo. Nga waroon uuyi, uutoo, njëgi uuga ak bay nga joxe ko. Te nit ñi ñu ngi leen di ziar, ah, sëriñ si ñëpp ñu ngi leen di ziar, sëriñ daara yi, jàngalekat Alxuraan yi, taalibe yi mos a jàngal amal nañ leen ziar, muxaddam yi seen taalibe yi amal nañ leen ziar. Dëgg la dëgg? Sëriñ si seen taalibe yi amal nañ leen ziar. Waaw, baay baay la ñuy ziar, sëriñu sëriñ si la ñuy ziar. Kon kenn ku nekk ci ñun ñëpp war nga yëg ne baay laay jëfal, mënoo jëfal ko ëpp baay si àddina yi. Kon nañ ci bàyyi xel, ñu jaayante si ñun ñëpp, te kenn du ci def dara. Bés bi dellu si, bés bi dellu sax dafa yàgg naan xaaral bu bés bi dellu si danaa am li ma ci defoon. Képp ku corrigé cotisé ci ziyaara bi mënoo toog 3 fan te Yàlla joxaatu la wala mu jox lu ko. Waaye loolu gars yi xam nañ ko di. Xam nga mag ñi boo gisoon ñu sawar si defal bàyyi mooy loo ko jox tey tey jii bala ngaa egg sa kër boo amul sax am lu ko ëpp. Oustaz Baye Mar maa ngi dégg muy nettali mu ne ba imam Cheikh dafa am benn année mu joxe 2 millions 500 ci jumaa ji, ba muy génn bay dugg këram rek am ku ko oo yónnee ko 5 millions. Mu ne ko ah Baye, Baye sa tooma gaaw na, gën naa gaaw loolu, Cheikhul Islam gën naa gaaw loolu. Kon nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Ñu ngi ci oo mbooleem waa jamaa bi, ñu ngi ci oo suñ mbooleem mbokk yi. Kenn oowut kenn nag pour sa bopp, ndax boo demee joxe li ñu lay joxe yaa ko moom. Mu ngi mel ni boolu ci ñu teg boolu ñam rek, ku nekk tiim ko téye sa kuddu. Seydina Omar li ngay lekk sa biir bi lay jëm si, yow lay jëriñ waaye man du ma jëriñ. Buñ la oowee ci lu baax tam jëriñu ki Ciy jëriñu loo xam ne boo ñëwee def yaa ko moom. Dégg nga, man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon nag nañ góorgóorlu fexe bokk ci nga xam ne kenn du ñu mën ci góorgóorlu ci tool Baay, kenn du ñu mën ci góorgóorlu ci Baay. Dégg nga, ndax koo xam ne moom garanti ne inna la si na xadamoon yi naaloo naaloo la wax de, waxut ya naaloo de, waaye naaloo am nañ ba pare. Ba ngay liggéey rek, ba ngay futteeku rek, am nga si tàkk ah saadata wa maam texe ëllëg ca àddina, ca àllaxira, waaye am alal fii si àddina. Ku bëgg am dara, ku bëgg am xaalis, del joxe xaalis. Ku bëgg ji, ku bëgg gerte looy def? Da ngay ji gerte. Ku bëgg mboq, da ngay ji mboq. Ku bëgg dugub, da ngay ji dugub. Ku bëgg xaalis, del joxe xaalis. Waaye joxe woo xaalis da nga am xaalis, da ngay nax sa bopp. Seetlu rek, ñi dàq joxe xaalis ñoo gën a am xaalis. Waaw, ñi naj ñi naj mel ni man ñi naj dañu am dara. Kon nag nañ bàyyi naj bi di génne di joxe. Ku la dàq joxe rek moo la dàq am, ndax loolu hadis la, yonente ko wax: aati munfiqan xalafan waati mumsikan talafan. Kii joxe remplacer ko, ki naj najal ko, najal rek dafa naj najal. Te bàyyi mu ne soo joxee li nekk ci tënk bi, li nekk ci mbagg bi wàcc ñëw ci tënk bi. Te nag jox ki nga war a jox. Yow wér na ne sa alal ji nga dépassé, xamoo ndax dépassé nga ko ci lu baax, xamoo ndax def nga ko ci lu baax, waaye wér na ne Cheikh Ibrahima Niass boo ko joxee sa alal dana ko jox jaam Yàlla. Te ziyaara bi, lu ci nit ñi xamul mooy dañoo foog ne sëriñ si dañ koy jël di koy noosee. Ni ñuy def yii ñu ngi yóbbu ci hôpital yi, yii ñu ngi yóbbu ci école yi, yii ñu ngi ciy faj jaam Yàlla yi, yii ñu ngi ciy dimbali nit ñi. Ñoom li ñuy dundee ak li ñuy lekkee, Yàlla may na leen ko, du xaalis ziyaara. Am na sax ay rajo yoo xam ne sax, am na ay rajo yoo xam ne sax danañ jot seen wàll. Da ngay jot ñu ne ah, ñaari saako dugub yi wala juróomi saako dugub yi, yéen waa rajo sàngam yéen a ko moom. Ah, boo yow mi koy joxe nag xamoo fi ñuy jëm bi. Waaw, nga naan waa gars yi fu ñuy def xaalis bi ziyaar bi, xaalis ziyaar fi ñu koy def, lu sa yoon yow? Ah, ak xaalis ziyaar bi di waroon nañ ci def nangam. Ku la wax loolu? Yow sëriñ taalibe dina ziyaar di contrôler fi xaalis bi. Ah, su fekkoon affaire association la, nga cotisé, ma cotisé, nga lijjanti ko. Mais yow li yaa ko joxe ngir Yàlla, ku joxe ngir Yàlla looy laaj fu mu jëm? Léeg-léeg nga dégg ñu naan ah, xaalis ziyaara bi kay waroon nañ ko nangam. Ñi koy wax xamuñ luy ziyaara. Ziyaara mooy joxe naa ngir Yàlla, sama yoon newatu ci. Su dee cotisation la, association la nag, nga ne sama li ma joxe fu mu dugg, nañ ko lijjanti fan la jaar. Mais lii yow Yàlla nga ko jox, jox nga ko Yàlla ngir Yàlla, Yàlla dana ko soppandi fu ko neex, du ci sa yoon. Waaye joxe ngir Yàlla naan ko ah, joxal ma ko diw, bu ma ko joxal diw, comme nga dem joxal ko sa bopp. Dëgg la dëgg? Loolu da ngay dégg ñenn di koy wax, te li may wax yéen ñëpp da ngeen koy dégg. Kon loolu nañ ko bàyyi, bul jëf ba pare yàq sa jëf ji. Yow ziyaara nga ba pare, nañ taal xaalis rek, nañ ko sànneeg, nañ ko nangam, te sa yoon nekku ci. Te man wér na ma, man nag xam naa ci lu bare bari ne xaalis bi ñuy joxe yëpp ci jaam Yàlla yi rek lay mujj defar. Magasin baa nga ne soo fa demoon doo fekk benn pepp dugub, lépp jox nañ ko jaam Yàlla. Day génn Kaolack ba dem ci yeneen dëkk, ci région yi fu nekk ñu ngi fay yóbbu xaalis ziyaara wala ñu ngi fay yóbbu dugub. Du dëgg? Waaw, voilà, mu ngi nii moom oustaz la, nee na oustaz dañuy jox. Kon loolu, kon yow bàyyi dafa laa ubbil buntu jëfal Yàlla, te moom moo la gën a xam ni ko gën a mérito. Allahu akbar, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Ñu ngi bëgg lool suñu mbokk bi, ñu ngi koy nuyu, soxna Mariam, française la, suñu mbokk taalibe la, jugee ba France, nekk taalibe Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Balaa moo ñëw ci faydu bi, dugg na ci lislaam, am na fu mu jaar, waaye am na ay jaar-jaar yoo xam ne du ñàkk moom danañ ko jël mu nettali ko boppam, yi nga xam ne jaar na fi, dégg nga de, pour lan ba mën a egg ci Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Te lépp di ay miracle yu rëy, ay gis-gis, dégg nga, ay gis-gis yu mag. Gis na Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Dégg mu def na ma sa urikum daaral fasiqiina, dafa dégg bàyyi di ko firi ci Alxuraan ba pare ree. Mu ne ma sëñ bi lu muy ree nii? Ma ne ko dafa nettali, mu ne dafa amoon benn waay.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.